Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci wàllu nidaatu rahmaan. Tabaarakallaahu, tey ñi ngi ci an nidaau thalith wa arbaun, mooy 43eeli xooteeb Yàlla ak ñett ci téeréem bu tedd bu sell bile mu ci woo way gëm ñi. Yaa ngi fekk nidaa u boobu ca suratul maida ci aaya 106 jëm ba 107. Yàlla di ci wax suñ borom ne: yaa ayyuha alladina amanu shahaadatu baynikum ida xadara ahadakumul mawtu xiinal wasiyati ithnaani sawa adlin minkum aw aaxaraani min gayrikum in antum darabtum fil ardi fa asaabatkum musibatul mawti taxbisuunahumaa min bacdi salawaati, taxbisuunahumaa min bacdi salaati fa yuqsimaani billahi in irtabtum laa nashtari bihi thamanan walaw kaana daa qurba. Aaya jooju junjaloon naa la démb ci waxtu wi ne la mooy aaya ji gën a naqaree firi ci alquran, mufassiruna yépp ci dëppoo. Mooy aaya ji gën a naqaree li'raab ci alquran, ulamaawu nuxaat yépp ci dëppoo. Mooy aaya ji gën a naqaree lijjanti ci ay maanaam ngir ràbbaloo ak dugalante gi nga xam ne dugalante nag ko. Te loolu tamit ulamaawu yépp ci dëppoo. Muy aaya joo xam ne dafa am sababu nusul. Sababu nusul bi dafa amoon ñetti commerçant. Ñaari commerçant yëpp ay nasaraan lañ. Benn commerçant bi di ab jullit. Ñaari nasaraan ya, kenn ka moo tuddoon Tamim ad-Daariyu, booba tuuba gutoon, ak mbokkam ma ñu koy tuddee Addiyu. Ci diine nasaraan lañ nekkoon. Ñi ànd ak seen benn xarit boo xam ne jullit lañu koy tuddee Budaylu, di mbaa yàllaam Omar ibnul Aasi as-Sahmiyu. Ñoom ñaar, ñoom ñett ñi ñi ànd jëm Saam. Tabaarakallaahu, yore marchandise mu ñuy jaay. Yàlla dogal bi ñu demee ba ci yoon, Jullit bii di Budaylu, feebar daane ko bu mu xóolootut boppam. Nit ku nekk feebar bi lay dugg war laa yóbbu àllaaxira, bu la duggee rek da nga ko yëg, doo ko waxal kenn, yaa koy waxal sa bopp ne feebar bii du mu ci jukk. Bi mu xóolootut boppam te ñaar ñi mu ànd ak xóoluwut leen, ñoom ak ñoo bokk nekk ci marché bi, te boo ko nekk ak ci marché bi, bu jubee da nga xam, bu jubut da nga xam. Mu peese leen. Nu mu leen peesee mooy marchandise mi yëpp la bind ak benn bu ci nekk lam war a mën a jar. Bi mu ko bindee def ko ci benn bataaxal, muy benn këyit, muy benn leetar, dugal ko ci biir marchandise mi te ñoom gisuñu ko. Mu ne leen: "Hóoluhuma sama bopp, feebar bi yaakaaruma ma jug ci, waaye lu mën a am su fekkee dee naa rek, jëlal leen ma marchandise mi ngeen yóbbu ko ca sama sang ba Omar ibnul Aasi as-Sahmiyu." Ñoom Yàlla dogal mu dee, moom Budaylu. Bi mu dee nag, ñoom ñaar ñooñu di ay nasaraan, kenn ki tudd Tamimu Daariyu, kenn ki tudd Adiyu, ñu kompaloo sàcc ca benn bool, bool boo xam ne boolu wurus la, ñu doronkee ko xaalis, wala boolu xaalis ñu doronkee ko wurus, nga xam ne la ca nekk ci wurus dana mat 300 goros. Mu ne leen moom nag fekk bind na bool bi ak prix bi mu war a mën a jar lépp ci biir leetar bi. Moom daal marchandise mi bàyyiwul dara, kaas yaak bool yaak super yaak lépp la bind. Benn bu ne mu ne lii lay war a mën a jar. Moom nag mu bind ci bool boobu di boolu xaalis, ñi doronke ko wurus lu tolloog 300 goros. Mu ne leen mën naa jar, valeur am bi 1000 diinaar lay jar. Mu wax ko ci leetar bi Omar ibnul, maanaam Omar ibnul Aasi. Léegi nag ñoom ñaari nasaraan yooyu kompaloo sàcc bool ba, dem jaayi ko Makka ci 1000 diinaar. Ba ñu demee, la des ca marchandise ma yëpp ñi jox ko Omar ibnul Aasi. Waaye booba ñoom xamuñu woon ne góor gi def na leetar ci biir marchandise mi, te maanaam da cee bind marchandise ma lépp, somba ak lu mu war a mën a jar. Bañ demee jox ko Omar ibnul Aasi, Omar ibnul Aasi dajji marchandise ma di vérifier ba gis leetar ba. Ba mu gisee leetar ba daal, catalogue la boo xam ne mbooleem bagage yi ak seen prix moo ca ne. Mu jàng ko di xool di génnee, di jàng xool di génnee, mu yëg ne daal manqué na benn bool bu war a mën a jar 1000 diinaar. Te loolu boo ko doon évaluer ci suñ jamono jile, xaalis bu bari la, ndax benn dinaar bu nekk 100 000 francs yu manqué tuuti la actuellement, ndax rubu dinaar mi ngi ci 23 000. 23 000 nag fois 4, lu mu la jox moo tolloog rubu, moo tolloog ab dinaar. 100 000 francs yi tuutee ko manqué. Loolu nag fois 1000 ñaata la? Xaalis bu dul jeex la. Soo ko yóbboo daanaka mu bëgg laa yóbbu ci lu jege 20 millions. Moom kii ba seeraay ba bool ba. Léegi nag ñoom waa ji Omar ibnul Aas yi xool gis ne am na bool bu manqué, mu leen di peese moom tamit, di leen laaj ne: "Waaw, seen mbokk mi jox leen marchandise mi, waaw moom xanaa ci feebaram bi da cee fere jënd ci, jël dara ci bagaasam yi jaay ko fajoo ko?" Ñu ne ko: "Déedéet, moom kay sonnuto sax dem hôpital, feebar bi ni mu ko tëralee rek ni la ko rayee, kenn seetul ko, jëndul ordonnance sax." Mu ne kon baax na. Mu ne leen ñaareel bi: "Waaw, seen mbokk mi xanaa dafa dem ba ca ba mu jëndee marchandise mi war a jëm Saam di ko jaay, dafa jaar ci marché am lum ca sonna jaay lu ngeen yëgut?" Ñu ne ko: "Déedéet, ñoo jëndandoor, sonn gu ñoo dem sax ci marché ba, ci yoon wi ci la ko feebar bi attaqué, ci la ko rey." Ndeketoo ñoom ñi ngi tontu seen bopp te fekk yëguñu ko. Mu ne leen: "Waaw, kon nag marchandise mi mu jox leen, Dafa cee dugalaale ab leetar, leetar baa ngi nii, mbooleem bagage yi ci nekkoon xool nañ ko, vérifié ko, benn bool bu war a mën a jar 1000 dinaar moo ci manqué, te boobu gisuñu ko. Ñoom tamit ñi taxaw gëñ ci Yàlla ne wallaahi lii rek la ñu joxoon, lii rek tamit lañ leen andil, jaayuñ ci, sàccuñ ci, xoruñ ci. Omar ibnul Aas dem kalaame leen ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bam leen ca kalaame, yonantu bi xoolu leen, ñu ñëw ne foog ngeen gëñ. Gëñ ga nag mi ngi nekk gannaaw julleeg tàkkusaan, ndax ngir xiisal ngëñ la. Tàkkusaan mooy salaatul wusta, di julli gi gën ci julli. Moo tax Alquran bam ne xaafizu ala salawaati, julli yëpp dugg, mu ne wa salaatil wusta, def atful xaas alal aam. Moom ngay dégg nag mu ne min baadi salaati, salaati googa mu ngi ci julli gannaaw julleeg tàkkusaan. Ndax ngëñ dañuy bëgg ñu dàkk waxtu wa gën a foor ci waxtu yi, te ñu koy defee ca palaas ya gën a foor ca dëkk ba. Palaas yi ca gën a foor nag mooy jumaa yi Yàlla yi, ñi taxaw fa minbar ba, fa imaam jay taxaw di xutba, wala ca mihrab ba, waaja gëñ. Su boobaa ñaar yooyu dana am lu mu war a mën a def ci xelam, ba bu bëggoon a fen dana sàmmwanteeg waxtu wa, sàmmwanteeg barab ba. Waaye léeg-léeg nit ñi seen ak ñeme Yàlla, ñaar yooyu yëpp seen yoon nekku ci. Kon gis nga bëgg alal ak trian, lekk alali jàmbur yi, jël ngëñ di ko ko dëgërloo, te fekk li ngay wax yaa gën a yëg ne da ngay kàcc, lu fi yàgg la. Ñi jàll bi ku gëñ ne daal marchandise mi lii rekk la woon. Yàlla wàccee aaya ja weer leen. Gannaaw si gi ci la Tamiimu Daari tuub ne lii de bañ koy def ñun rekk ka fa nekkoon. Moom ba mu tuubee nag lijjanti 500 dinaar, dem ci Omar ibnul Aas jébbal ko ko, ne ko neexut ba neexut, mais Alquran li waxay dëgg de, ñun ñaar a kompaloo woon sàcc ko de, jaayee nañ ko 1000 dinaar. Man nag sama wàlla ngi, sama 500 a ngi nii, dem leen ngeen topp addiyu 500 yam leen lekkoon. Man lii laa lekkoon, li ma lekkoon daal jox naa leen ko. Dugg na, dugg ci lislaam nag. Moom nag loolu lay wax si nii. Aaya ji looloo ko tax a jóg. Muy aaya joo xam ne tabaarakallaahu wax naa la ko, bokk na ci aayaat yi gën a naqaree firi ci Alquran, bokk na ci aayaat yi nga xam ne ñoo gën a naqaree li'raab. Su ko defee nag bokk na ci aayaat yi nga xam ne ñoo gën a naqaree lijjanti seeni maanaama, ngir laxasu gu jéggi dayoo gi nga xam ne laxasu na ko. Su ko defee nag lu ca mën a am, aaya ji loolu mooy sababu nusool bi, looloo ko tax a jug, loolu moo tax a wàcc aaya ji, muy sababu nusool bi. Ci lañ déggee ci aaya ji ne bala maa ñëw ci làqarti la maanaa yi, testament lu baax la ci ab jullit. Boo ne gëm naa Yàlla, li gën bala ngaa dee na nga def testament. Testament mooy bind ne lii laa fi ba, lii laa yoreel diw ak diw, lii la may diw ak diw yoreel, sama alal, ñetteelu xaaju alal bi nga xam ne maa ko moom, lii laa bëgg tamit ngeen defal ma ko ci. Loolu daal moom la ñuy tuddee testament. Waaye ñun ci suñ jamono ji dañoo ragal ragal dee ba yaakaar ne ku def testament dee. Moo tax da nga gis kilifa gu dee, nga ñëw laaj ne lu mu bàttali, ñu ne dara, man de bàttaliwul ma dara. Lu ko waral, li ëpp ki ñun dañoo foo ne def testament dana tax a dee. Waaye loolu lépp ñàkk gëm Yàlla la. Bind testament sa gannaaw nuñ koy doxalee taxut a dee, ñàkk koo def terewut a dee. Ab jullit bu nekk nag bu bëggee gannaawam leer, du am ay jafe-jafe, war naa góorgóorlu bay def testament.
Boo demee ci asar dafay wax ne ku dul def testament, boo lëggee boo deexee, sa ruuxu gi dañ koy tëj, duñu ko tijji muy diisoog yeneen ruuxu yuñ tënk ya. Dañuy tënk sa ruuxu gi, du am communication ak yeneen ruuxu ya. Te loolu kon dafa mel ni kuñ tëj kaso rek. Loolu nag dara jaru ko. Kon nañuy gëm Yàlla tey def testament yi. Palaas sàngam laa bëgg su ma dee nañ ma fa suul. Diw sàngam su ma ko jiitoo laa bëgg mu jullee ma. Diw sàngam laa bëgg mu sang ma. Diw sàngam ak diw sàngam laa xameel xalal. Diw sàngam ak diw sàngam ñoo ma xameel xalal. Lii bale naa ko, lii topp leen ko. Loolu lu baax a baax a baax la, lu jara baxi xel la, lu jara tamit sonnee la. Kon nañuy def testament bu baax a baax, jar naa baxi xel. Su ko defee nag, noonu la ko daan mag ñi defee. Usi kulla man taraktuhu min ahli an yattaqullaha xaqa tuqaatihi wala yamutunna illa wa hum muslimun wa an yactasimu bi xablillahi jamian wala yatafarraqu wal yaclamu anna dunya mahma actat fa hiya saalibatun wa mahma amaddat fa hiya qaasiratun wa mahma taalat fa hiya faaniyatun. Fa kunu ibadallah kama amarakum wala tanqatiu liddunya fa taxsiru dunya wal axira. Su ko defee, usi an yakuna matami ala sunnati almuhammadiyati fala shay'a yuxaalifu sunnata rasul fa ana bari'un. Loolu lépp nga continuer la nga bëgg yëpp ci testament ya nga wax ko. Loolu nañ ciy bàyyi xel. Def ko taxut a dee, ñàkk koo def terewut a dee. Nañ ciy bàyyi xel. Su ko defee nag, lii nañ ko ci jàngee ci aaya ji: shahadatu baynikum ida xadara ahadakumul mawtu. Wax naa la ko ci aaya ji nag, boo ko doon lijjanti ci mbiram li'raab bi, dafa lëj, dafa dugalante, dafa dugalante, dugalante goo xam ne gu yéeme yéeme la. Ndax boo jëlee Yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu, shahadatu baynikum, dafa dëppook aaya jiñ génnee ci gannaawam. Ñu jàngoon ko démb mu yaa ayyuha alladina amanu alaykum wa anfusakum laa yadrukum man dalla idha htadaytum. Foofu aaya la joo xam ne dafay ñaax jullit ñi ñi hittewoo ci seen mbiri diine te toppatoo ko, bañ koo sàggane. Waxoon naa la ca démb la ca xaju. Yaa ayyuha ji tegu ci nag mooy yaa ayyuha alladina amanu shahadatu baynikum ida xadara ahadakumul mawtu. Dafay digal jullit ñi ñi bàyyi xel ci seen wàllu jëflante ci àdduna. Muy tekki ne téeréeb Yàlla bi fa matale ci lépp. Nim hittewoo ñi hittewoo ko suñ dund ak diine, ci wàllu njub, ci ragal Yàlla, ci xam, ci fonk def ndigale Yàlla yi, baxi tere yi. Noonu tamit la téere bi hittewoo ñi sonnee ko ci suñ wàllu jëflante yi, ci wàllu àdduna. Moo tax moo indi shahadatu baynikum ida xadara ahadakumul mawtu, testament taxaw foofu nag. Ci testament boobu muy wax, boo jëlee baatab shahadatu baynikum, shahadatu ji mubtada la.
Mu ñëw mu daaf baynikum. Mu ne mu nekk shahadatu baynikum ida xadara. Ida jooju boo ko jëlee dafa taxaw taxawaayu zaraf. Zaraf la ci shahada. Xadara ñëw nekk fi'lu maadi. Léegi nag xadara ba mu nekkee fi'lu maadi, ahadakum ji mooy maf'ulam mu jiital ko, mawtu ji mooy faa'ilam mu mujjee ko. Dafa def taqdimul maf'ul alal faa'ili. Bu ko defee kon ahadakum nekk maf'ul muñ jiital, mawtu ju nekk faa'il joo xam ne dañ koo yéexe. Xiina ji badal la ci saraf ji, maanaam xiina jooju badal la ci isaa ji saraf. Isnaani jooju nga gis nag mooy xabaru shahadatu ji. Boroom xam-xami nuxaat yi jame ne maanaam turu jëmmu kenn du ko xabaralee ci turu maanaa, turu maanaa tamit duñ ko xabaralee ci turu jëmmu. Wala maawu nuxaat yi dañ koy bañ, te shahadatu ismu maanaa la, seede duhut loo mën a téye sa loxo. Isnaani nag ji tekki ñaar, kooku turu ñaari turi jëmm lañ, ndax ñaar ñooña ñaari nit lañ. Léegi nag borom xam-xam yi wax dañuy bañ loolu ci naxu, te boo jëlee fii shahadatu di mubtada ismu maanaa la, isnaani di xabaram taxaw taxawaayu tasniya lisim, alif lay rafaayee, moom xabar ji ismu zaat la. Ñu ne kay loolu mën naa ne dafa am luñ fa nattalee, lu fa nekk luñ fa xasafee. La fa nekkoon mooy shahadatu ithnayni sawa adlin. Su ko defee nag loolu moo fa njëkkoon nekk, loolu lañ taqdir, moo tax Yàlla waxee ko noonu, ndax téere bii di alquran nuxaat yëpp ci lañ tànkee seen naxu bi. Kon moom dañ ciy jëlee, waaye moom tabaarakallaahu duhut lu ñuy dool lu ñuy wàññeekoo ci moom. Moom mooy joxe moom alquran, waaye kenn du ko jox. Moo jox nuxaat yi seen naxu ba, moo jox ulamaawu balaaxa seen balaaxa ba, moo jox fiq fuqahaa yi seen fiq ba, moo jox mu arriquuna seen taarix ba, moo jox ulamaawu siira seen siira ba, waaye moo jox historien yi seen histoire ba. Te donte la téere bi du téere histoire, du téere fiq, du téere naxu, du téere balaaxa, moom daal téere lépp la. Moo tax koo gis téere bu mën a yor, boo ko laajee loo yore, bu tuddee téere mën na préciser téere ba lan la. Loo yore mu ne téere histoire, ah ñu ne kon histoire rek lay jàngale, lu dul moom nekkut ca. Loo yore nga ne téere fiq, ah kon fiq rek la ca moo ca ne, lu dul fiq bokkut ca. Loo yore nga ne téere naxu. Waaye alquran moom mënoo wax ne téere naxu la, mënoo wax ne téere fiq la, mënoo wax ne téere balaaxa la, mënoo wax ne téere mantiq la, waaye daal li wér te wóor téere lépp la. Moo tax mbooleem xeeti xam-xam yi ku ca taalif boo jël téere ba ak fànn ga da nga koy mufratal. Da ngay wax ne kii téereem bi da ko bind ci ilmu tibbi, ci xam-xamu médecine la ko def. Kii téereem bi dafa ko bind ci xam-xamu taarix, muy ilmu taarix. Kii téereem bi da ko bind ci ilmu siira, ci xam-xamu siira. Kii da ko bind ci ilmu fiq. Waaye buy alquran moom dootoo waxatee ilmu, mais ulum ngay wax. Moo tax ulumul quran lañ wax, waaye kenn du wax ilmul quran. Alquran ay xam-xam yu bëree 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 bëri la boole. Moo tax kon mooy jox nuxaat yi naxu, mooy jox bulagaaw yi balaaxa, mooy jox atibaawu yi tibb, ilmu tibb, mooy jox mu ariquuna yi taarix, mooy jox tamit ahlu siyar, moo leen di jox tamit siira. Moo tax kon looloo tax isnaan di ñëw di xabar nga ñu jëlee ko ci maanaam ci maanaama. Su ko defee sama borom ne boo jëlee mu ida hadara ahadakumul mawtu xiinal wasiyati ithnaani sawa adlin minkum. Sawa adlin minkum jooja lim ci namm, bu ngeen demee bay defi testament. Boo gisee mu wax tukki mi dafa laa fekk ci tukki moo tax, waaye ku bëgg a def testament gannaaw bi nga bindee, xutal ñaari seede yu bokk ci yéen. Ñaari seede mooy ñoo xam ne jullit lañ.
Zawa adlin lañ wax nag, mooy buñ ne ku maandu mooy koo xam ne mucc na ci bàkkaar yu mag yi te nuurut ci bàkkaar yu ndaw yi. Kon na nekk góor, na nekk ku mësoor, na nekk ku am xel, na nekk ku mucc ci bàkkaar yu mag yi te nuurut ci bàkkaar yu ndaw yi. Kooku la ñuy tuddee ku maandu. Góor lay doon, di ko mësoor, di ko xelu, bu mu toggoo bàkkaar yu mag yi, bu mu nuur ci bàkkaar yu ndaw yi, bu ko kenn gis yu suufe yi. Loolu moom ngay seedeloo sa testament bi. Fekk maanaam mi dafa bëgg a wax ne rek, waaye testament bi kenn ci yéen bu ko dee sabab bi dee ñëwalee, na dénk ñaar. Ñaar ñii ngay dénk, sarta ba mooy nañ nekk ñu maandu. Wax naa la ku maandu melokaan wi mu war a melokaanoo. Ñu bëgg ca ñooña nag ngay dénk minkum, nañ nekk ay jullit yu bokk ci yéen. Comme ni ko bu dëylu de, bu dëylu moom safaan bala def, ñëm dénk yónnee leen affaire bi, yóbbul leen mag ko, ñooña duguñu ay jullit. Waaye nag atte bi xemut ci jullit rek, boo tabam ne sawa adlin minkum, lu mu ca teg aw axaraani min xayrikum. Man ngeen comme mbiram alal la, man ngeen koo dénk tamit testament ba ñeneen ñaar ñoo xam ne sax bu ngeen duguñ jullit. Su ngeen ñàkkee ñaar ñuy jullit, fa ngeen koy defee, xut leen ñaar ñu dul jullit, ngeen jox leen testament ba. Moo tax bu dëylu fa mu nekkoon di def testament, kenn nekkut fa ku dul jullit, moom rek a fa ne. Ñaar ñii mu doon jëflanteeg te xooluwut leen, duhuñ jullit. Moo tax tamit mu jël mbir ma teg ko ci seen loxo. Boo gisee mu ne kon bala ngaa sañ a tànn ku dul jullit di ko seedeloo sa testament bi, na fekk nga loru. Loru ga mooy jullit nekkut fa. Kii nag moo tax moom jullit nekku fa, moo tax mu tofal ci ne in antum darabtum fil ardi, mooy su fekkee da ngeen tukki nekk ci àll bi, ci suuf di tukki. Ndax foofa ñu nekkoon ñoom ci àll bay tukki, kenn ku ko mën a seede kuy jullit nekkut fa. Ba ngeen demee ba foofa nag, fa asaabatkum, jot leen musibatul mawti, mooy musibaam dee. Dee doy na musiba. Gis nga ko alquran ba alquran jeex, dee rek ngay fekk. Yàlla jël baatam musiba daafal ko dee. Waaye musibaat yi ci alquran doo ci fekk benn bu ci Yàlla daafal leneen.
À Dakar, votre radio.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.